Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fépp fu waay mën a ne ci réew mi, moo xam ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Ngor, seet si le grand champion Xeeru bu Ngor. Ñu seet si ko tey ngir waxtaan ak moom ci wàllu làmb, waxtaan ak moom tamit ci koor gi nga xam ne ñu ngi ci, ndax des fois dañuy seeti mbër yi nga xam ni ñoom ñoo raar ci làmb. Des fois ñu leen di seet si, waxtaan ak ñoom ci lu bare bari seen carrière, waxtaan ak ñoom tamit ci koor gi nga xam ni itam ñu ngi ci, ndax ku ne xam na ni mbër moom ak koor moom beneen affaire la. Moo tax tey ñu seet si ko, ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Waaw Mohamed, ginnaaw salaamaaleykum, damay wax auzu billahi mina seytaan rajim rek, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonante bi, sant sumay ñaari waajur, di wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Di nuyu àdduna yëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ñu ñëpp, di ñaan koor gi lépp lu ñu ci def si ay yiw Yàlla fulal ñu ko, di ñaan Yàlla jéggal ñu si bépp bépp rëcc rëcc buñ ci am. Di siyaare àdduna yëpp, di siyaare waa Medina Baye bu baax a baax a baax, di siyaare mboolem mu xaddamu Baye, di siyaare mboolem taalibe Baye, di siyaare àdduna yëpp, waaw.
Waaw, am na solo. Naka ngay dundee koor gi?
Waaw, dañuy woor rek, dañuy woor comme ni mu waree rek. Ñun moom wax dëgg na Yàlla ay ndongo daara lañ. Wax dëgg na Yàlla dañoo jaar si jàngam alxuraan, jaar nañ ci loolu yëpp, jàng nañ, xam nañ lu war ak lu warul. Donc bu koor ñëwee dañu xam ne farata la rek, ñu woor ko, incha allahu rabbi.
Lan la Yàlla santaane ci weeru koor?
Waaw, Yàlla daal nee na weeru koor moom moo ko moom, moo koy fayal boppam. Kon lim ñu si sante muy woor ci ni mu waree, ñu ngi koy jéem rek, parce que aduna moom, comme li ñuy wax rek, booy jaamu sa borom moom da ngay jaamu ci ni nga mënee rek. Sunu borom nag moom mooy nangu, dañuy ñaan rek mu nangul ñu. Waaw, nangul ñu, nangul mboolem jullit. Waaw, ñu ngi ci daal.
Ok, en tant que mbër, naka ngay dundee sport bi ak koor gi?
Waaw, damay waaj a dem entraînement nii, parce que man chaque jour 17 heures damay dem entraînement comme d'habitude. Heure yi ma doon entraîné laay entraîné, changé wu ma ci dara. May dem entraîné 17 heures, su ma ñëwee, waaw, ndogu nekkaat suma bopp. Waaw, noonu.
Mais suba gi doo am?
Non, suba gi du ma def dara.
Ok.
Parce que néew ma si contrat quoi.
Lu metti nga koy booleeg entraînement ak yooyu?
Waaw, métti na, mais àdduna lu métti lu méttee fi ëpp li neex, parce que comme dañoo choisir métier boo xamante ne moom méttit la, dañuy fexe accepter rek. Waaw, fexe xool nu ñu cumuler méttit beeg neex-neex bi rek. Xam naa neex-neex bi bariwul. Waaw, mais dara, dañuy góorgóorlu rek, comme que 11 mois ñu ngi lekk, kenn terewuñu ko. Benn mois moom dañ koy kii rek, incha allah.
Des fois ma dem ci mbëri di leen tariloo ay saar, mais dafa mel ni dama lay tariloo benn saar rek, bu ko defee nga tari ko, baaxee ko ñi nga xam ne tey ñoo lay seetaan.
Ban saar laa?
Waaw, moo xam saar bu ne sa xel rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Nuun wal qalami wa ma yasturuun, ma anta bi nimati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran xayra mamnun, wa innaka la ala xulqin azim, fa sa tubsiru wa yubsiruun bi ayyikum maftum. Ma yem foofu.
Waaw, rëy na, rëy na.
Loolu mooy nuun ah.
Waaw.
Suratu nuun.
Boobu mooy nuun wal xalam, mais lu waral nga choisir boobu la saar?
Waaw, parce que sunu borom ki mu si tagg.
Waaw, fa am kum ci taggu quoi.
Mu si tagg, waaw. Moo waral lii yëpp, parce que nee na ka way naka la ala xulqin azim.
Waaw, way naka la ala xuluqin azim.
Foofu la ko waxee saar boobu.
Ok, bari na say mbokk mbër yoo xam ne nag ñoom jànguñu wàllu diine, ndax loolu lu wees la? Jàng diine.
Waa, njàng moom du wees. Njàng du wees. Man def naa 11 ans. 11 ans sim njàng, 11 ans. Franco arabe Malick si Yoff laa doon jàngee. Yaakaar naa man jànguma leneen lu dul arabe ak alxuraan, jànguma leneen suma àdduna, mais damay làkk français, dama koy bind. Léegi su loolu su fasaaxa la, sunu borom moo koy defal nit. Am na ñoo xamante ne maanaam jànguñu, mais sunu borom moo leen defal ouverture, ñu am fasaaxa ba lépp luñ dégg rek ñu mën ko di ko maîtriser. Sunu borom daf ñu boole si ñooñu. Français jànguñu ko, mais Yàlla defal nañu si sutura ba dañ koy wax comme ni ñuy waxee olof. Léegi nag arab gi moom jàng nañ ko, wax dëgg neex Yàlla, parce que bañ ci tolloo suñuy waajur dugal nañu daara, bañ tolloo ci war a dem école dugal nañu franco arabe, ñu jàng fa 11 ans, parce que 2004 à 2013, 2004 à 2013, waaw, fin 2013 laa bàyyi.
Waaw. Ñu ñëw ci wàllu làmb, fan nga toll bi ginnaaw bi nga jógee ci gaaro gaaro ba noppi?
Waaw, fi ma toll moom wax dëgg neex Yàlla mooy nekk samay entraînement, toog suma ruxu, parce que xam nga làmb léegi dafa toll foo xamante ne tey da ngay bëri def ay performance tax, mais léegi làmb nekkatul performance, nekkatul ay palmarès, nekkatul ay maa fi daan diw wala maa fi daan diw. Parce que tey boo xoolee Champion yi bëreetuñu. Ñi nga xamante ne ñooy ndaanaan yi dëgg bëreetuñu. Léegi mbooloo mooy tax nga bëre wala nga am link ak promoteur. Boo xoolee làmb ji noonu demee léegi. Mbër yu bari ñoo xamante ne ay ndaanaan lañ, ku ne xam leen ci làmb, bëreetuñu, kenn du leen waxtaane sax, xam nga. Kon bu làmb tolloo foofu nag, da ngay lëlu nekk sa ruqu entraîné, xam nga, def li nga war a def. Parce que ñun suñuy bëri dañuy mobiliser, donc amuñu pour di tàllal kenn loxo nekkaan tëgg ñu wala nangam, xam nga. Dañuy def li ñu war a def rek. Su dee suñu borom dogal na suñu wërsëg des na si làmb, dañ koy lekk. Bu suñu borom dogalee tamit amatuñ fa wërsëg aussi, dañuy dem lekk suñu wërsëg feneen fi mu nekk. Loolu la quoi. Waaw.
Mais est-ce que yow sa problème mobilisation la?
Non, sama problème du mobilisation. Parce que man damay mobiliser. Sama combat passé rek, promoteur ba la ma fay ba ma ñëwee, dama ko indi ba dama indi lu ko ëpp fuuf. Donc sama problème mënul nekk mobilisation. Xam nga, sama problème mooy adversaire yi, peut-être soit adversaire, des fois aussi soit promoteur, parce que promoteur bu ne aussi da ngay am sa choix. Am na promoteur dañuy am choix mbër. Kii lañ bëgg a tëgg. Bu nag bu fekkee da nga bëgg a tëgg nit, d'accordal naa la ko, mais boo may boolee ak moom na fekk man tamit aussi ma xam ne ki ma bëgg a booleel ni arrangé na ma, parce que du ma xool sa choix yow promoteur bi ba tax may bëre koo xamante ne arrangé wu ma.
Mais adversaire yi dañ lay bàyyi xel, dafa mel ni ah wala.
Waaw, am na si.
Waaw.
Am na si, mais man pour man boo demee ba opté bëre moom, wax dëgg ne Yàlla waroo bàyyi xel kenn. Parce que tey bu dee ne yow da nga dugg ci làmb, pour man sa rêve mooy nekk roi des arènes. Roi des arènes nag mënoo koo nekk te bëree woo ak ay ndaanaan. Roi des arènes mënoo koo nekk te bëree woo ak ñenn ñi, foog nga bëre ak ñenn ñi. Donc ñun yëpp si yoon bi lañ nekk. Donc ñu ñoo mën a mayante xaalis. Ku ci nekk aussi yaa sa trésor morom koo man nga daan ko. Après moom mu xaar yow nga dem. Mais bu fekkente ne da nga fi nekk tey exemple di moytu di moytu di moytu, bu yàggee sax yow xam nga mooy loolu quoi. Te loolu dafa bari ci làmb léegi, gars yi dañuy moytu di moytu. Mooy loolu.
Mais ñu ngi lay proposer adversaire jamono ji.
Waaw, doon nañ ma proposer adversaire, mais man moom comme li ma wax rek, làmb du yàqoo ci man, ñoom si ñoom lay yàqoo rek.
Yan adversaire la doon proposer?
Waaw, doon nañ ma proposer Petit Niang. Doon nañ ma proposer Petit Niang, doon nañ ma proposer aussi kële nu mu tuddati, Tmax.
Tmax.
Waaw.
Ok.
Doon nañ ma proposer aussi nu mu tuddati, Bamion Junior, mais boobu si man la yàqoo. Doon nañ ma proposer aussi tamit nu mu tuddati, Gakou 2.
Gakou.
Waaw.
Waaw.
Doon nañ ma proposer Gakou 2, doon nañ ma proposer aussi kan la sax, Yankaaw, mais combat boobu aussi si man la yàqoo.
Yankaaw Junior.
Waaw.
Ñoom ñëpp ban moo la ci gënal?
Waaw, bëgg naa Gakou 2, bëgg naa Petit Niang, bëgg naa Tmax.
Tmax.
Waaw.
Ñett ñooñu ñoo la maanaam boo sañoon daal bëri ak ñoom.
Su ma amoon si ñett yooyu moo may gënal, parce que yooyu moo gën a nekk ay làmb njërndem quoi, wax dëgg ne Yàlla.
Petit Niang, Gakou, yaa Gakou nag combat la.
Waaw.
Ba ci Petit Niang sax, parce que Petit Niang dafa mel am na amu leen adversaire bu leen bokk.
Petit Niang peut-être, mais peut-être.
Wala Tmax nga bokk ak adversaire.
Waa, ay Tmax moom ay ñoom ñëpp man ak ñoom bokk nañu ay adversaire, parce que boo xoolee làmb ñu ñoo génération. Tmax ba muy bëree ak Boy Dakar fële Ibamar, jour boobu maa bëri sixième combat te ñoom ñoo bëri spécial bi. Ba muy bëree ak Tafa Mbër aussi Tmax. Ba muy bëree ak Tafa Mbër aussi, boobu troisième combat laa bëre. Donc ñoo génération, comprendre nga. Mais xam nga làmb dafa am foo xamante ne bu fa tolloo tey, booy laaj mbër sax day jàpp ne dalaa raw wala dara la. Te rawante mënu fee am suñu diggante ñun ñooñu. Soit rek moo fi mën a am, ñu proposé la mbër mi nga xam ne kii kat su ma ci duggee du ma ci génn wala kii nangam, nga choisir leneen, mais rawante amu fa. Parce que kenn defu fi lu sa morom defu ñun ñooñu. Waaw, dañoo war a bëre.
Gakou doo ñeme nga ko. Gakou de xam nga ni deretam neexul.
Yàlla xam na ne moom laa gën a bëgg sax. Moom laa gën a bëgg parce que day der quoi, der la.
Gakou 2. Waaw.
Waaw, dafa ñeme. Te gis naa ne jàmbaar la. Buy bëre day bëre fulla fayda, te man loolu laa bëgg.
Ragaloo xeex ba.
Waaw, man loolu laa bëgg.
Ragaloo xeex ba.
Non, man amuma lu may ragal ci làmb, amul. Gakou 2 su ma doon bëreek moom moo may sóoraale, waaye du ma ko sóoraale moom. Billaay wala.
Gakou est-ce que dina sóoraale mbër?
Waa, kii du yooyu, kii du ñooñu de. Man kuy bëreek man di nga ma sóoraale, parce que na may xeexe ak ñoom nañuy xeexe bokkul. Man boxuma de, man damay xeex xeexu làmb bu logique, xeex boo xamante ne mën naa laa duma ba ginnaaw suba, yow yaay bañ rek. Voilà, loolu moo waral mbër yu bari suñ ma bëggee jël seen encadrement da leen ciy génne, parce que tey su doon damay xeex xeexu cuune wala may xeex xeex boo xamante ne du xeexu làmb, arrangé na mbër, gaa dañ may jël. Mais xeex yu may xeex, mën ngaa nekk xeexkat du la arrangé. Loolu moo si garaaw quoi. Man damay xeexee ba xamante ne mën ngaa nekk ndaanaan, mën a xeex torop, ñeme, mais du la arrangé. Loolu nag suñu borom moo ma ko jagleel ak sama aussi tarbiyu, dama tarbiyu ay grand ñu def ko ci man.
Am na solo. Ñu ñëw ci combat yi taxaw jamono ji. Noo gisee làmb jamono ji? Ak combat yi mag yi taxaw.
Mu ngi doxee benn côté rek.
Benn côté lay doxee.
Waaw.
Ok, muy ban côté?
Waaw, parce que boo xoolee ay benn mbër lañ jël jox leen ay ñaari avance, ñetti avance. Am ñu fi nekk nekk ay champion, mënuñoo am combat. Link la quoi, lobby lañ ko def benn côté rek. Tey boo xoolee mbër yu ndaw yi sax ñu bari gisatuñ seen bopp ci làmb. Tey dañuy gis koo xamante ne dañ na ba war a jeexal, ñu jël ko di ko jox ñaari avance. Am ñoo xamante ne ñu ngi ci yoon bi mënuñoo yegg, benn avance sax mënuñu ko am. Pour man loolu day rey làmb. Day rey làmb. Te tey bu fekkente ne dañoo favoriser ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci porte sortie bi, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a yéeg, tey bu ñu lee génnee ñan ñooy nekk ci kaw? Kon dañ war a préparer relève bi. Préparer relève bi nag dafa bokk ci ñu leen di tëgg ñuy bëre. Waxuma pour sama bopp de, may wax pour làmb yëpp. Bari na ay ndaanaan yoo xamante ne tey kenn démarché wu leen. Saison bi yëpp kenn démarché wu leen, te ay ndaanaan waada lañ nekk, ay mbër yoo xamante ne ñu mën a ub làmb lañ. Te loolu du logiqueul, du yoon. Promoteur nañ gestu mbër yu ndaw yi, ci làmb lañ bokk. Te mbër mu fi nekk mbër mu mag da ngaa jaaroon ci mbër mu ndaw. Mbër yu mag yi aussi nañ bañ a xool seen intérêt, dañuy kaasal mbër yu ndaw yi. Ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal. Nañuy xalaat booy yi. Booy aussi si làmb lañ nekk, booy ay soutien de famille lañ. Booy koo ci gis bu amul engagement lu mu ndaw ndaw ndaw, am na trois personnes yoo xam te ne yaakaar nañ ci moom. Donc nañuy bàyyi xel loolu. Koy nit yaakaar a pare nga yaakaar làmb bëre woo, day metti quoi.
Waaw, dafa am combat bu ñuy bëgg a taxawal muy Boy Niang ak Gris Bordeaux. Combat boobu ndax lu jaadu la?
Mooy li ma wax rek. Mooy li ma wax rek.
Waaw.
Xam nga tey ay Gris Bordeaux ñu leen di jox ay ñaari avance. Tey exemple ay Lac de Guiers mënuñoo am benn avance. Ay Forza mënuñoo am benn avance. Ay Pakala bu Mbuur ka moo ko gën a nekk champion? Ay assurance ñooñu ka moo leen gën a nekk ay ndaanaan? Mbër yu bari ñu ngi fi ñoo xamante ne benn avance sax amuñu ko. Léegi ñu jël benn mbër jox ko ñaari avance wala ñetti avance. Loolu day rey làmb, barke Seydina.
Waaw, mais est-ce que nekkul làmba tollu foofu ah?
Non, day maanaam ñoom mbër yu mag yi sax li ñuy def noonu da leen di tëj. Parce que tey boo jëlee ñaar cumulé ñaari avance yoo xamante ne kii promoteur bee la, kii promoteur bee. Tey bu dee promoteur bi ak promoteur bee meluñu ni ñu war a mel, kee da lay fatt rek bàyyi la foofu nga toog, kee di la xaar kañ ngay bëre. Man pour man làmb li gën a neex mooy nga bëre daan, ñu proposé la nga xool li la gënal nga jël ko dem bëre jiwaat. Parce que feex Yàlla mun la may wér di la may kattan, saa boo bëree ba pare di nga am ay proposition nga dem bëre jiwaat. Loolu moo gën logique quoi.
Kon ay Boy Niang ak Reug Reug loolu nekkul loo xam ne lu jaadu la. Waaw, Boy Niang, Gris Bordeaux, ok.
Loolu du làmb. Loolu du làmb. Bu ñu waxantee dëgg rek, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, du làmb. Du làmb.
Ok.
Làmb joo xamante ne Boy Niang mooy andi lépp.
Ah mais Gris Bordeaux du indi.
Non, ndaanaan la waxuma ci wàllu bëreem. Mais tey buñ doon Promoteur bi li muy xaar si Boy Niang mën na ko cee am, waaye la muy xaar ci Gris Bordeaux mënu ko cee am.
Non, mobilisation ngay wax.
Mais am na fi ay combat yoo xamante ne bu ñu leen boole woon ay combat soog la yoo xamante ne tey kuy ñëw da ngay andi. Comme exemple Reug Reug bi ni ñu ko boolee ak Boy Niang, lamba yooyu da lay leer na ko da ngay indi 100%. Mooy loolu quoi, lamb ji léegi moo jaaree côté doo comprendre. Bilaay wallaay. Mais nag ah ku ne aussi sa choix, promoteur tamit seen choix lañ yor, ñoo yor seen xaalis di fay. Ku ne tamit li nga bëgg tëgg ngay tëgg, kenn du la forcer naa la tëggal lii wala tëggal le. Mais nañuy bàyyi xel quoi, nañuy bàyyi xel ne làmb luy dox la, te ñoom dañ ko fekkoon muy dox. Kon buñ ñëwee dañu war a def lu tax mu gën a dox, waruñoo def lu tax muy taxaw. Te làmb si tànku taxaw la jëm.
Moom làmb.
Waaw. Parce que léegi dafa làmb léegi mbëri bëreetuñu, ndaanaan yi dëgg bëreetuñu. Léegi ñi ñu fiy teg ay champion yëpp ci mbooloo mu bari lañ ko teg. Wala exemple ngay communiquer communication boo xamante ni nit ñi dañ la si dañ lay roy ay waxu dof wala ay jaay bandi wala nangam. Loolu moo tax nga bokk ci diapason wu làmb léegi. Boo nekkee mbër di def làmb tout court di ko teg ci yoon, kenn du wax say wax. Xoolal li ma la wax rek.
Ok, am na solo, maa ngi bég ci yow bu baax a baax.
Waaw.
Waaw.
Di kontaan rek. Si teew bi nga fi teew. Di wax ne ñun moom ay mbër lañ, làmb lañ choisir comme métier. Mais nag du làmb rek moo ñu mën a may ci àdduna. Tey bu ñu demee ba gis ne làmb mënatuñoo may li ñu bëgg, dañuy dem uti leneen. Te ñun làmb am nañ ci cër. Barke Seydina Muhammad. Buñ ñu tëggoon ni ñuy tëggee gars yi, ñu def lu raw li gars yi def, daa xuñ ñoo bëre, ëppuñ ñu doole, ëppuñ ñu fit, ëppuñ ñu dara. Ñun buñ ñëwee di bëre si doo ñu laaj ndax mbër nga wala doo mbër. Lépp lu ñuy wut ci mbër mu ngi si ñun. Li des nag mooy lan? Reconnaissance bi. Gars yi amuñu reconnaissance bi.
Te dañu war a reconnaître comme ni ñu reconnaître ñëpp, ndax dañu fi def ay mbër gënuñ ñoo doon ay mbër. Muy làmb gépp nag, làmb yëpp laa wax, amul ku ma gën a doon mbër, amul. Ndax bind bi ñuy wut ci mbër am naa ko. Xeex ba mën naa ko, bëre mën naa ko, fit am naa ko. Donc dañu war a teg fi ñu teg gars yi. Mais tey da ngay laaj mbër sax, yow nit naan la kii moo la raw, te nga leer mu leer na yow la nga am si ay victoire moom mooy ay combat am. Boo boolee ay combat am yëpp, li nga am si ay victoire moo ko ëpp. Mais loolu mooy rey rey as gor wala rey ndaanaan. Da gars yi dañu war a bàyyi loolu. Ñun ci làmb lañ bokk, Xeeru Ngor ci làmb la bokk. Gars yi dañoo war a bëre ak man par force, parce que dama fi def lu tax ñu war a bëre ak man. Mais di nuyu sama papa Matar Ndiaye, aw ma fayam, ndax boo bëlee moom aussi muy jàpp bàyyiwul. Xam nga lu mu xat-xat-xat dina fexe ma bëre, lu mu xat-xat dina fexe ma bëre. Kon kooku aw ma fayam. Xam nga di nuyu aussi au passage Kanji production, Kanji grand bu baax la, wax dëgg neex Yàlla. Am na ay yu ñu séq yoo xamante ne xaaruma ko woon ci moom, parce que am na ay difficultés yu ma newoon, mu taxawuma si. Xam nga wax dëgg ne Yàlla, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Kéba Kanté aussi, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Di ko nuyoo passage, moom tamit grand bu baax la, ñuy gis taxawaayam bu baax a baax, ni muy taxawoo ak ni muy taxawoo Fëgala bu Ngor. Fëgala bu Ngor suñu rakk la, su ko taxawoo day mel ni ñu la taxawu. Kon moom ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Xam nga di nuyu sama papa docteur Ñaa, borom suma assistance mi nga xamante ne tey suma làmb lépp moom la. Tey su ma amee combat lu ne lay def, di ma fayal ay saal, xam nga di ma may xaalis bu dul jeex. Kooku aw ma fayam, dama koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam rek. Xam nga di gërëm waa Ngor gépp fi nga ma fekk nii, maa ngi gërëm ñëpp. Xam nga di si jiital Ahmed Google, moom laa jiital si nuyoo bi, di teg lépp si loxoom, parce que mën naa ne tey sama staff moom mooy président bi, lépp moom moo koy dox. Xam nga te tey mu ngi siy dox ay tànk yu am solo. Di leen gërëm yéen waa Ngor gépp. Xam nga di leen di wax ne seen doom laa, te seen doom laay mas a doon. Amul leen ëpp, amul leen sut. Maa leen tàllalaat sumay loxo bu baax a baax, ngeen ñaanal ma balaa yàgg dara ñu amaat combat incha allahu rabbi, boo xamante ne dañ si am ndam, mu am fu mu ñu yóbbu.
Incha allah.
Di ñaanal Siteu bu Ngor, yal na ko Yàlla may ndam si combat bi mu jëm. Xam nga di ñaanal ñi amul combat écurie bi, yal na leen Yàlla defal ay combat. Suñu père Ibou Diop muy suñu coach, yal na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee njëriñ lépp. Man de lu ma nar a am te du ma ko bokk ak moom, yal na ma ko Yàlla xañ ci làmb. Billaay wallaay talaay, parce que tey su ma nit mënee xool naan mbër laa, ginnaaw Yàlla moom la, lépp moom moo ko def si man. Kon yal na Yàlla guddal aw fanam.
Incha allah.
Waaw, di la bëggee yow tamit.
Waaw.
Waaw, di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jaajëf.